Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal moom borom Tuubaa. Allahuma yow sunu borom, noo ngi lay dellu ñaanati. Salli, Yàlla na nga julli fa wa salim te sëlmal. Ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, o mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam di Muhammad. Rafi insikri mooy aji yëkkatiku aw tur. Ñëpp ko xam, waa asamaan ak waa suuf ak lépp lu Yàlla bind xam na sayidina Muhammad. Waa laali na nga julli ci waa këram wa son bi ak saabaam yëpp. Wuuta Yàlla na nga sippi xan nii mu wëlis ma mu sëri ma bi jaay ci darja yonent bi kulla xaqin, bépp xaq, wa wisrin ak bàkkaar. Mu ne yow sunu borom, Yàlla na nga julli faw te sëlmal ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Bokk na ci tur ya mooy rafi asikri, mooy ba tey war a rafaxnaa lak siraka googu ma waxoon sànq ci tur di ar rafion asikri, mooy war a faxnaa laka siraka. Yàllaa ko wax na ko ñoo yëkkati saw tur lëkkale ko ak sunu tur ñun Yàlla. Moo tax gis nga bi muy ñaan moom sëñ bi, bi mu indi tur bi bay ñaan dane wuxutta anni bi jaay kullaqin wa wisrin, parce que mi ngi bàyyi xel. Xam nga Yàlla dafa wax ne alam nasara laka sadraka, xéewal gu njëkk defal yonente mooy hubbil ko dënam. Waaye bu ñaareel mooy wa wadaxnaa anka wisraka, te wadaxnaa anka wisraka, àq yi dox sa digganteeg jaam ñi mi ngi ci, àq yi dox sa digganteeg sa borom ak bàkkaar yi nga def yëpp, kooku mooy wadaxnaa anka wisraka. Yàlla nee na ko yow Sayyiduna Muhammad, bokk na ci xéewal yi mu la defal mooy maa sippi sa bàkkaar. Ku ne xam ne yonente amul bàkkaar, waaye bàkkaar aw xeetam alasi anqada sahraka, bàkkaar yi nga xam ne moo diisal sa gannaaw. Dégg nga, ndax bàkkaar day diisal nit ki, da koy tayalloo, day tax yaram yépp tayal. Dégg nga, kuy def bàkkaar ku ne rek boo ko xoolee ñaareel day tayal. Bu dee waxtu julli da ciy tayal, lépp lu baax du ci sawar, da ciy tayal. Day dem ba mujj gi sax lépp luy def ci lu baax ñàkk pexe moo tax mu di ko def, waaye Yàlla taxul mu di ko def. Kon nag Yàlla na nga julli te sëlmal ci yonent bii di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Kooku bokk na ci turam ya mooy rafiin sikri, mooy koo xam ne turam mooy aji yëkkati ko aw tur. Turam ñëpp ko xam. Xam nga mooy arafian, mooy aji yëkkati ji, parce que Yàlla moo jël turam ba noppi lënkali ko ak turam yi. Fooy noddee wax ko, fooy li xamee wax ko, foo taayee wax ko. Waaye itam tur wi noonu la ko ñooñ asamaan di déggee. Fi ne saa bu ñuy nodd rek, ñooñ asamaan, malaaka yi ñi ngi dégg noddukat yi, moo xam fajar ca tusubaar ja, tàkkusaan, timis, gee. Naka noonu lépp lu baax yaa ngi dégg nodd gi. Kon kooku rafian sikri nekku ne nit ñi rek, maanaam ci la turam yegg ci biir nit ñi, déedéet. Foo dem ci pied Yàlla yi rek, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ngi dégg aw turam muy jolli. Kon kooku mooy aji yëkkatiku ji ci ak tur. Yàlla nga julli ci waa këram ak saabaam yi, sëlmal ci ñoom. Ginnaaw ba nga jullee ci moom, sëlmal ci ñoom, julli ci waa këram ak saabaam yi, sëlmal ci ñoom. Waaye Yàlla na nga sippi mu sëri ma ci daraja yonent bi bépp xaq bu gàllu sama kaw wala bàkkaar. Lépp lu ñuy tuddee bàkkaar wala xaq rek te mu gàllu sama kaw, ma gàlloo ko man borom Tuubaa, Yàlla dama bëgg nga sippi ko, nga sëril ma ko ba mu set wicc ci man. Ñu nit Yàlla na ko Yàlla defal te defal leen ko bi jaay siidil wujud sallallahu alayhi wasallam. Boo demee ci Abi Saïd, nee na Jibril dafa dikkal yonent bi na ko: ndax xam nga sa borom ni muy yëkkatee saw tur? Yonent bi na ko: Allahu a'lam, Yàlla daal moo xam. Jibril na ko: sa borom ni mu yëkkatee sa tur mooy képp ku ko tudd moom Yàlla dana la ci boole, yow yonent bi. Képp koo xamee ne moom Yàlla tudd na ko rek, yow yonent dana la ci boole. Kon gis nga boobu garaat kenn xamul nu toll. Allahumma yow sun borom, noo ngi lay ñaan, salli, Yàlla nga sax dàkk di julli. Wasallim te sëlmal ala sayidina, ci kaw sunu sang bi. Wa mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam di Muhammad. Rafihe rutab mooy aji yëkkati daraja ya. Wa ala ali ak ñoñña. Wa sama bi ak saabaam yépp. Wa fi ni Yàlla na ma fegale bi jaay ci darajaam fii daare ni aduna ak alaxira kulla xamin, bépp njàqare. Wa xamin ak ñagg-ñagg xol. Wa nasab ak lu ñuy tuddee coono. Yàlla nga julli faw te sëlmal ci yonent bi di sunu sang bi, di sunu kilifa, turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moom bokk na ci turam rafion rutab. Mboolem dara jaaw xeetam yépp ci moom lañ yëkkati ko. Buñ ne rafion rutab mooy ki nga xam ne rafion darajaati la ala xayrihi, ñëpp moo leen gën a yëkkatiku daraja. Di max naa aw rafion asil ummati bil imaani baxdan xifaadim. Naka noonu xeetam wi moo leen di yëkkati ci degré gëm Yàlla, seen gëm Yàlla waxtu ni muy gën di yokku, di gën di jëm kanam, di gën di jëm kaw. Baxdan xifaadim, gannaaw seen gëm Yàlla gi nekkoon ci ñoom dafa néew ba noppi suufe lool. Mu yëkkati leen nag degré gëm Yàlla boobu mu leen fekkoon muy gëm Yàlla gu suufee, mu yëkkati seen gëm Yàlla. Ndax yéeféer yi nga xam ne dañ leen di weddi ba noppi di mooy Yàlla, di toroxal jullit ñi ak yu nu mel, ñu bari néewaloon nañ seen pas-pas, yàqoon nañ seen pas-pas. Su ko defee ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku daal rafi'u asil ummati bil imaani baxdan xifaadi bi sullil kufri wal asyaani, mooy aji yëkkati wii xeet ci imaan Gannaaw seenu suufe ci toroxtaangeeg maanaam kéeféer ak mooy Yàlla, gannaaw bañ nekkee ci weddi Yàlla ak mooy Yàlla, moo ñëw nag jëlee leen ci, yóbbu leen ci niveau gëm Yàlla, te muy niveau bu kawe. Kon arrafi'u rutab mooy aji yëkkati daraja yi. Képp ku am daraja ju yëkkatiku, kooku ci moom ci la ko Yàlla jaaralee ba mu yëkkatiku, sallallahu alayhi wasallam. Yàlla nga julli yow Yàlla te sëlmal ci yonent bii di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Mooy aji yëkkati daraja ya. Képp ku am daraja ju yëkkatiku, ci darajaam ji ci la yëkkatiku, ndax moo gën a yëkkatiku daraja ku dul moom. Kon nag ku amati daraja ju yëkkatiku rek, ci barke bi yonent bi ci la ko amee. Xataa ba ci yonent fi jiitoon sax, ci daraja yonent bi ci lañ amee seen daraja. Yàlla nga julli ci waa këram ak saabaam yëpp, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma fegale ci daraja yonent bi aduna ak alaxira bépp njàqare ak ñagg-ñagg xol. Xam min mooy njàqare moo xam ne dafa muur, dafa muur nit ki ba wër ko. Xam min mooy ñagg-ñagg xol. Léeg-léeg nit ki di dund ci ay tolof tolof, lépp ci xolam, ay ñagg-ñagg xol yoo xam ne waxtu ne da koy jaaxal, di ko tiital, te du xam ni muy def ba génn ca. Yàlla yaa musal ci xamu ak xamu. Nasab nag mooy coono gu tar, mooy nit koo xamee ne tabaarakallaahu léppam adunaam léppam ci kaw coono, te coono loo xam ne du ko jëriñ dara lu dul alkande ak jafe-jafe. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Nasab baaxut, moo gën a danger sax taxab, ndax taxab moom mooy coono yaram, ndax nit ki dana sonn, fekk la muy sonn yëpp dana ko jëriñoo ci barsàq wala yawmal xiyaam wala ëllëg. Waaye nasab nag mooy koo xam ne coono rek ci lay dëkk. Yàlla ñu ci Yàlla musal, te coono lépp day mujj soppeeku alkande dal ci kawam. Yàlla na ma fay ci darja yonent ëllëg àllaaxira bépp njàqare ak ñagg-ñagg xol ak coono. Allahuma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, salli, Yàlla nga sax dàkki di julli, wa sallim te sëlmal, ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam di Muhammad. Rafiixe darajaati mooy aji yëkkati daraja ya. Wa ala alihi, Yàlla na nga julli ci waa këram, wa sama bi ak saabaam yëpp. Wax fi ni Yàlla na ma fegale bi jaay ci darajam jumlatal qabaa'i, mboolem bon bon ya, wa sayaat ak ñaawteef ya. Yàlla nga julli te sëlmal ci yonent bii di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Bokk na ca ba tey rafiu darajaat mooy aji yëkkatiku daraja rek. Ndax loolu Yàlla wax na ko. Boo demee ci Suyuti yu nee ne li namu ci maxnaa bi, boo jàngee saaru mel ni Baqara bi, sunu borom na tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Dégg nga? Yàlla nee na maa gënale yonent yi, kenn ku ci nekk am na cër bu ma la jox boo xam ne joxuma ko sa morom. Naka noonu dafa wax yonent yi rek, waaye nit ñëpp loolu la leen Yàlla def. Sun borom ne tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kalama Allahu, daat ne wa rafa'a ba'dahum darajaatin, googu Sayyidina Muhammad la ci namu. Te mooy wa minhum man rafa'ahu darajaatin aliya, kooku misla Muhammadin sallallahu alayhi wasallam moo tax sunu borom di wax. Yàlla ne yonent yëpp yemuñ, maa leen gënal, maa jël kenn ci ñoom teg ko ci kaw kenn. Kenn ku ci nekk am na lu mu la defal. Ñu ne ko Moussa loo ko defal? Mu ne Moussa maa waxanteeg moom te kenn doxut suñu diggante. Seyduna Muhammad loo ko defal? Mu ne wa rafa'a ba'dahum darajaatin, maa jël darajaam yëkkati ko ci kaw daraja yëpp. Isa loo ko defal? Mu ne wa atina Isa ibnal Maryam al bayyinaati wa ayyadnaahu bi ruuhil qudus, maa yebal Jibril mu di ko dëgëral ci waxtu ne. Kon kenn ku ci nekk dafa jël exemple ci ñett ñi rek. Waaye mbindeef yëpp kenn ku ci nekk am na loolu Yàlla jox te jox ko sa morom. Kon buñ na rafi'u darajaati, Imaamu Suyuti nee ne, dégg nga, mooy Yàllaa ko yëkkati teg ko ci kaw mboolem xeeti daraja yëpp. Te nee ne nammeel bi daal li ci Yàlla namu ci max naa rafi'u darajaati, nammeel bi daal wal muraad bi kooku Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kooku ba demee ci Mujaahid ba tey loolu la gëm, nee na yonent bi la ci Yàlla namu. Yàlla moo yëkkati darajaam te darajaam nëbbuwut kenn, ñëpp teg nañ ci seen bët. Amul kenn koo xam ne da koy lëntal wala mu koy jaxaseeg beneen daraja. Moom Yàlla ci boppam moo ber li nga xam ne moo di darajaam. Moo tax kenn ci woykat yi waxoon ne wa axwalu baxda naasi anka kinaayatan xawful wusaati wa anta kullu naasi. Kon Yàlla daal tabaarakallahu yëkkati na ko teg ko ci kaw mboolem ku am daraja rek, sa daraja yaa ngi ko jëlee ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon nag yow Yàlla, Yàlla nga sax dàkk di julli te sëlmal ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Rafiixe darajaati mooy aji yëkkatiku daraja yi. Rafiixe darajaati mooy aji yëkkatiku daraja. Darajaam moo féete kaw mboolem darajaay yonent yi ak darajaay mbindeef yëpp. Rafiixe darajaati mooy aji yëkkatiku daraja. Wa ala alihi, na nga julli ci waa këram, wa sama bi ak saabaam yëpp. Wa fi ni Yàlla na ma fegle bi jaay ci darajaam jumlatal xabaa'i, mboolem bon bon yëpp, wa sayaat ak ñaawteef yi. Lépp luy bon bonu aduna wala ñaawteef yi. Te loolu waxoon na ca Matlabu Sifaay ne laakinnama talasasul jawaari afdaahum li axbayil xabaa'i. Nee na ko Yàlla mbindeef yi bu leen jàppee bàkkaar yu ñuy def, parce que lu ko waral seen cër yi ci boppam moo tax mu sàcc. Sàcc bàkkaar day am. Nit koo xamee ne lum gis rek te neexul Yàlla mu koy sàcc par ndànk di ko xool. Boo gisee jongoma nga di ko xool di ci bànneexu, loolu yëpp xeeti cër la yoo xamee ne cër yuy sàcc lañ ko tuddee. Mu ne ko nag Yàlla, cër yi léeg-léeg sàcc gi ñuy sàcc nag di def loolu te duñ ko tey, Lu dul bànneexu àdduna biñ topp rek ak suuf suñ bayee ko ak ban bu ñuul bi nga leen bind moo waral nag seen cër yi léeg-léeg dañuy xool loo xamee ne sax tabaarakallahu seen bët yi dañuy xool loo xamee ne cër yi bëgguñ ko woon a fekk, waaye cër yi duñ ko mën a ñàkk a fekkee. Su ko defee nag ñi dem def ci ñaawteef yi, dem nuuru ci bon bon yi gën a bon. Afdaahumoo li axbayil xabaa yi. Loolu max naa bu neex a xam ne léeg-léeg nga gis koo xamee ne bëggutoon a xool ñaawteef yi, waaye xool gi nga ko xool rek ba yëg ci bànneex mënatul koo du moyu. Léegi nag moo tax muy def nag la gën a ñaaw, la gën a bon, nga xam ne yéematu rek ci xool bu njëkk bi la ko lislaam mayoon, waaye léegi moom dafa mujj rek sax di lëngoog ndaw si, di bokk ak moom benn garam place bu ñuy toog ak i caaju yëpp, xeeti mooy Yàlla yëpp. Booy xool nit ki bànneexam moo ko yóbbu ci yooyu yëpp. Léeg-léeg buy dugg mën naa ragal, waaye bu xasee dugg rek da ngay gis muy def ñaawteef ya. Kon Yàlla na ma fekk ci darja yonent bi mboolem bon bon yi ak xeeti ñaawteef yi. Allahuma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sali Yàlla na nga sax dàkk di julli. Wasalim tasalmal ala sayidina ci kaw sunu sang bi mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin turam di Muhammad. Araqib mooy aji fuglu ja boroomam. Wa ala ali Yàlla na nga julli ci waa kër moson bi ak saabaam yëpp. Wajal ni Yàlla na ma defee bi jaay ci darjam. Mujtahidan may aji farlu, mardiyan doon ku ñu gërëm ci biir ak ci biti. Musib doon koo xamee ne ku Yàlla jotale la li nga xamee ne moo di ay ngërëmam ak yiwam. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bii di sunu sang te sëlmal ci moom, moom mi nga xam ne mooy sunu kilifa turam di Muhammad. Bokk na ci turam yi ñu koy wax mooy araqib. Araqib ba tey ci tur Yàlla yi la. Mooy ko xam ne fu mu toll mi ngi fuglu ay jaamam. Amul benn segentu, benn waxtu, benn bis, benn weer, benn at lu rek moom Yàlla mi ngi fuglu ay jaamam ci waxtu ne. Jaam bi nag dafa am lu ñuy wax muraqabatul kubra, am lu ñuy wax muraqabatul suxra ak kubra. Nit ki dafa war a fuglu boromam ba nga xamee ne tabaarakallah bu bëggoon a def safaan sax, xam gi xam ne boromam mi ngi koy gis, du ko nangoo def, ndax xam ne ne Yàlla mu ngi koy fuglu. Tabaarakallah même bu gisul Yàlla sax mu xam ne ah man kat mooy Yàlla gii ma nar a def, même bu ma ko defee sax Yàlla mi ngi may gis, kon jarul ma koy def, xaaral ma ragal suñu borom tabaaraka wa taala. Kon arraqibu allati yuraqibul asya wa yaxfasuha min al muraqaba. Mu ngi bàyyi ko arraqib, mu ngi bàyyi ko ci al muraqaba rek, mooy aji fuglu yëf yi lépp tabaarakallahu, lépp loo xamee ne mbir Yàlla yi la rek da ciy fuglu ci digganteem ak borom. Bu dee mooy du ko def, ndax buy mooy day yëg ne borom mi ngi koy gis. Xam gi may xam ne borom mi ngi koy gis nag moo tax du dem mukk ca mooy ga. Kon wahiyal hifsu daal nee na mooy loolu, mooy koo xam ne day sàmm ay cëram ci waxtu ne. Loolu nee na lenn ci sang yi wax nañ ko ne al muraqabatu daal xelmul abdi bil itilaa rabbi, mooy jaam bi nga xamee ne dafay faral di yër boromam mel ni ku koy gis, donte gisul Yàlla, waaye yër gi may yër boromam ba xam ne Yàlla nga koy gis te moom gisu ko rek. Loolu aw soññe wu rëy la, nga mën a xam ne daal am nga borom boo xam ne gisoo ko ci jëmm ak jëmm ak ci bët ak bët. Kon kooku war ngaa rusa mooy Yàlla, te boo moyee na nga xam ne donte nit ñi nga koy laq moom gis na la. Kon daal al mutali ala damairil alam bima fi sarairi. Kon daal arraqib mooy aji fuglu ji bu dee ci Yàlla, mooy koo xam ne lépp lu nëbbu ci diine asamaan suuf yi ak fu nit mën a nekk, fu jaam mën a nekk rek mi ngi lay gis. Bu dee jaam bi nag noonu la war a fugloo borom ci lépp lu mu naroon def ci safaan rek, far wan ko gannaaw ba du ci jublu. Yàlla na nga julli te sëlmal faw ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa turam di Muhammad. Mooy aji fuglu ja boromam fu mu mën a nekk ci mbiri Yàlla yëpp, mu ngi fuglu digganteem ak boromam, du sàggan mukk, ndax kuy fuglu Yàlla moom du tal sàggan. Yàlla nga julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma defee ci darja yonent bi ma doon mujtahidan mardiyan musib. Mooy koo xam ne fu ma nekk rek damay farlu. Farlu mooy nit ku am yitte, pas-pasam yëpp mu jël ko jox ko Yàlla. Kooku mooy arraqib rek mën nga ne. Moo tax mu ñaan mujtahidan, nga xam ne farlu mooy tax nit ki am ngërëmal Yàlla. Ngërëmal Yàlla kenn mënut koo am lu dul nga maanaam jaar ci kaw coona, coono ci kaw coona, ba traversé maanaam li nga xamee ne mooy xeeti pont yëpp, dégg nga. Kon nag Yàlla ma defee ci darja yonent bi may aji farlu, doon ku ñu gërëm, waaye doon ku ñu jotale li nga xamee ne moo di ngërëmal suñu borom yi ak li nga xamee ne moo di yooli suñu borom yi. Loolu moom musib. Musib faayil la, dégg nga, mu ngi bàyyi ko ci asaaba. Buñ ne musibu fi rax yi mooy kaana rax yu ala sawaabin mawaqifu musiba. Mooy ko nag xalaatam dafa jub, dafa jub. Waaye musib bi li muy fi rek mooy maanaam Yàlla jotale ko lu ñuy tuddee ngërëm. Bokkut ak musiba yi nga xam nag, nga xam ne Yàlla da koy wàcce ci kaw jàmm bi, mu di ko lor, muy tartar ak i njàqare di ko jural boromam. Waccal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonent bi mujtahidan may aji farlu. Mardiyan doon ku ñu gërëm, musib doo doon koo xamee ne ku ñu jotal la li nga xamee ne moo di ngërëmal boromam ci waxtu ne. Max naa di musaab da ko tëgg ci faayil, waaye mën nga koo firee max naa ismu mafool. Musib bi max naa ma doon ku ñu jotal ngërëmal Yàlla ci waxtu ne fu mu mën di nekk rek.
Ma doon ku ñuy jotal ngërëmal Yàlla. Waaw, musib mooy firi maanaam aji jot ngërëmal Yàlla, waaye dañ ko firi bi max naa ismu mafool, di max naa maanaam musab, doon ku ñuy jotal ngërëmal Yàlla. Allahuma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan li Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam di Muhammad, ruuxil qudusi, mooy roogu sell ga. Wa sallim, Yàlla nga sëlmal, alayhi, ci moom, wa ala alihi, ak ñoña, wa sahbi, ak saabaam yépp. Wa jënnim nii, Yàlla nag ma sërile bi jaay ci darja yonent bi. Xan kulli ma moo sëri lépp loo xamee ne, xan kulli ma moo wëlis lépp loo xamee ne askala dafa lënt aw najas wala loo xamee ne sobee ca ne. Yow sunu boroom, Yàlla nga julli faw ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, bokk na ci turu ya. Daan nañ ko wax ruuxul qudsi. Ibnu Dixyata nee ne loolu ci Injil lañ ko waxoon. Nee na di max naa qudsi mooy al muqaddasata, mooy ku ñu sellal. Ay daal at tahirati min al adnaasi, kooku min idafatil mawsuufi ila sifati wal xaqi, ima an yuraadu bihi llahu taala wa idafati ruuxu ilayhi tasrif, kama summiya Isa ruuxullahi. Dégg nga, Ibnu Dixyata nee ne ci Injil la ñëwoon, ci téereb yonent Yàlla Isa ba. Ñi ne am na yonent bi ñëw, ruuxul qudsi bokk na ci turam ya. Mooy ku Yàlla sellal, di max naa mooy ku ñu laabal ci lépp luy tër-tër ak tëq-tëq. Kooku melo la goo xamee ne suñu borom tagg na ko ko. Tabaarakallahu. Su ko defee ne kon yonent bi la yonent yi amoon yëpp am na ko. Xam nga da nga daan jàng Jibril ruuxul qudsi la tudd. Iisaa itam bokk na ci turam ruuxul qudsi, waaye Seydina Muhammad ñëw na tudd ruuxul qudsi, ruuxul xaqi. Yooyu yëpp turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Kon ñoom ñëpp lañ tudd, yonent bi tudd na ko, te na ko yonent bi tuddee ñoom tuddee wuñ ko noonu. Waaye itam yonent bi am na tur yu ko Yàlla jagleel ak melokaan yoo xam ne nekkul ci malaaka yi, nekkul ci benn yonentu. Kon kooku mooy ruuxul qudsi. Yàlla na ko Yàlla fayal. Mu ne yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi, di sunu kilifa, turam di Muhammad, mooy roogu sell ga, di max naa mooy ku ñu sellal. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yëpp, sëlmal ci ñoom. Maa ngi lay ñaan ci dara jaam lépp luñ naan dafa lënt wala mu sobe nekk ca, Yàlla musal ma ci, sëril ma ko. Al askala mooy lu lënt. Al mustabahaat yi nga xamee ne day jax sa xelam nit ki, wóorut ko ne dafa xaraam, wóorut ko ne dafa dagan, waaye lënt daal mi ngi ci moom. Lii dégg nga, ñu ngi koy lëntal. Mu ne Yàlla nag ma sëril loolu yëpp, wala loo xam ne dañ naan lii sobe la. Lépp luy xooti sobe, buñ na sobe nag xërëm ak lépp dugg, loolu yëpp xeeti sobe la. Tabaarakallah, mu ne nag ma ko sëril. Allahuma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sali, Yàlla na nga sax dàkk di julli. Wasalim te sëlmal ala sayidina, ci kaw sunu sang bi. Wa mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad. Ruuxil xaqi mooy ruuxu dëgg gi. Wa ala Ali, na nga julli ci waa këram, wa bi ak saabaam yépp. Wa fi ni Yàlla na nga fegale bi jaay ci darjam. Sara kulli man xayu képp koo xam ne kasaba ab fenkat la, aw sadax wala mu doon ko xam ne ab dëggalkat la. Yàlla noo ngi la ñaan, Yàlla nga julli faw te sëlmal ci yonent bi di sunu sang bi, di sunu kilifa, turam di Muhammad, bokk na tur ruuxul xaq ba tey ci Linjiil la ñëwoon, ci téere bi yonent Yàlla Isaa bi. Ñi naan na yonent bi ñëw ci mujj jamono, bokk na ci turam di ruuxul xaq. Maanaam roogoo xamee ne léppam dëgg la. Ba ci roogi jëmm jiñ ko dugal, jëmm ji dëgg rek lay def, lay pratiquer. Kon kooku mooy ruuxul xaq, mooy koo xam ne rooxu dëgg la, roogu sell la, roogoo xam ne tabaarakallah fu mu toll rek, tabaarakallahu day jaamu boromam te di ko sellal ci waxtu, ndax Yàlla sellal na ko. Avant Yàlla di jël roo di ko sol ci jëmm ji muy juddu, kooku tabaarakallahu fekkoon na ñi daan ko déclaré nit ñi fa jiitoon ñëpp na leen am na kuy ñëw tudd ruuxul xaq. Kon dara jo Sayyidina Muhammad rek ko am. Yàlla na nga julli ci waa këram, julli ci ay saabam. Yàlla na ma fegalee ci daraja yonent boobu. Képp koo xam ne ab fenkat la wala muy dëggal, kenn ku ne ci ñoom ñaar dafa am aw xay, Yàlla na ma ci musal. Na gis nga fenkat bi am na xay, même kii wax dëgg sax am na ay. Moo tax waxkat ba muy Hakim ba daan wax ne man de yéemuma ku fekk lu baax wala ku fekk Alquran di ko tafsir wala ngay wax la ci Yàlla wax. Ki ma yéem daal ci dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne foo ko fekk day jëfee li Alquran wax wala la sëriñam wax. Kon gis nga ko, dëgg moom fii lañ ko fekk, Yàlla ko fi wàcc. Kon kii nettali dëgg jarul yéem, kii jëfee dëgg moo jëre yéem. Da nga fekk ci xasida Matlabul Fawzayni bu sëriñ bi di muslu, day muslu sax ci xay ku baax. Kon ku baax am na awaay, nit lum baax baax am na awaay, nit lum mën a mën a wax dëgg am na awaay, waaye nit lu mën a mën a kàcci noonu la bëri ay. Kon Yàlla na ma fekk ci daraja yonent bi xayu képp koo xam ne ab fenkat la wala koo xam ne ab dëggalkat la. Fenkat mooy koo xam ne loo wax mu weddi te du indi ay argument, ay preuve yu leer. Kooku mooy kasaba, mooy koo xam ne dafa weddi ba ne fu mu toll rek ci kàcc ka fen rek lay nekk. Wax fi ni Yàlla na ma fegale bi jaay ci darja yonent bi. Sara kulli man xayu képp koo xamee ne kasaba dafa weddi aw sadax wala mu dëggal. Am na ñoo xam ne loo wax ñu weddi ko te duñ indi preuve. Am na ñoo xam ne kasaalika dañoo jàpp ne nitu dëgg la, ba tey loo wax ñu dégg, ba tey loo wax rek su fa seen xam-xam yeggul ñu weddi ko. Loolu yëpp am na ci pénc bi. Allahuma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sali Yàlla nga sax dàkk di julli wa salim te sëlmal. Ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin turam di Muhammad. Ara oof mooy aji ñeewantu ji. Wala Ali na nga julli ci waa këram sama bi ak saabaam yëpp. Wax fi ni Yàlla na ma fegalee bi jaay ci darja yonent bi. Fii daare ni àdduna ka àllaaxira kulla ma xoof lépp lu ñu ragal. Yàlla Yàlla nga julli ci te sëlmal. Yàlla Yàlla nga sax dàkk di julli ak sëlmal ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa turam di Muhammad. Kooku bokk na ci turam ya mooy Muhammadin Rauf. Kooku waxoon naa Alquran moo ko tuddee: laqad jaakum rasulun min anfusikum hasisun alayhi ma hanitum harisun alaykum bil muminina. Kooku raufun rahim la ko Alquran tuddee. Kon ku bëri woon ñeewantu la, ku bëri yërmande la, ba Yàlla sax dégg nga aw xeetam kiim leen rusee, nga xam ne moo tax wàccu seen kaw mbugal ngir ñeewantu gu leen ëmbal moom Yàlla ak lewet gi ak mën a muñ ga. Loolu yëpp yonent bi rek la rus. Wallahi alazim, yonent bi rek lañu Yàlla rus. Lu Yàlla wax ne: wa maa kaana laahu li yu'azzibahum wa anta fihim wa maa kaana laahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruuna. Yàlla nee na bu taxutoon li ngeen di jéggalu wala yonent bi di leen jéggalul, wallahi konoon danaa rëq seen digg yi, du ma xool dara. Waaye Yàlla lépp lum ñu rusee rek, tabaarakallaahu, kooku ci yonent bi la xool. Ndax tabaarakallaahu Yàlla ci boppam dafa bëri yërmande ci yonent bi, rawatina bëri yërmande ci mboolem nit ñëpp. Kon gis nga ko, Seydina Muhammad kur jara ñaanal nga ko. Ndax bu dee xeeti mooy Yàlla gu amoon rek ca ñu njëkk ña ba Yàlla këppër ci asamaan seen kaw wala këppër ci suuf seen kaw wala mu taw seen kaw ay doj wala mu yebal ngelaw mu di leen jëlee leen fi, ñoom ñëpp ñu alaku. Mooy Yàlla gu ko raw gu ko gën a bon ñi ngi koy def ci pénc bi di ko manifester. Te wallahi lancim Yàlla mënoon nañu mbugalee tabaarakallaahu nam doon mbugalee way njëkk ña, waaye yonent bi rek nee na dama leen di xaar ba bis penc. Bu dee àdduna la ma naan def xeeti njëkk yéen du ma leen ko def, damay xaar bis penc ma séq ko yéen. Yàlla na Yàlla yërëm ñëpp ci bis boobu. Kon yonent bi moo di ar-rauf, mooy koo xamee ne ku bëri yërmande la, koo xamee ne yërmandem dafa daj kappu ci mboolem jaam ñëpp, ci mboolem biddeef yëpp. Kon yow Yàlla, kooku mooy aji ñeewantu ji gannaaw boo jullee ci moom, sëlmal ci moom. Ndax mooy sunu sang bi di sunu kilifa, turam di Muhammad, doon ku bari ñeewantu. Kon nag gannaaw boo jullee ci moom, sëlmal ci moom, na nga julli ci waa këram ak saabaam yépp. Yàlla nag ma fegale ci darja yonent boobu àdduna ak alaxira. Kulla maqoof mooy lépp lu nit ki gis di ko ragal rek te bokkut ak Yàlla moo di maqoof. Te Yàlla rek moom lañ war a ragal ndax moo gën a yeey ñi di ko ragal walis ñi ragal leneen. Lépp loo xam ne lu ñuy ragal la àdduna ak alaxira rek, Yàlla fegalee ma ko ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Allahuma yow sun borom, noo ngi lay ñaan. Salli Yàlla nga sax dàkki di julli wasallim te sëlmal ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kooku mooy kan? Mu ne rukunil mutawaadihiina mooy ndëgër laayu way toroxlul Yàlla ña. Mooy ñi nga xam ne duñu rëy, duñu rëy rëylu. Wa ala ali na nga julli ci waa këram ñëpp wa sama bi ak saabam yëpp. Wax bal Yàlla nga nangoo bi jaay ci darajaam daawaati sama ñaan yii yëpp. Amin, Yàlla nga nangu ñaan. Yàlla Yàlla nga julli faw te sëlmal ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa, turam di Muhammad. Turam ya da caa bokk mooy rukunil mutawaadi'in. Rukunu moom lu muy tekk rek di max naa mooy ku ñuy dëgërloo. Maanaam ñi nga xam ne dañuy def tawaadu di woyof woyoflu di toroxlu. Te képp kuy torox toroxlu wax laa la na la tekku ne yow da ngaa torox, waaye li muy tegtale Yàlla moo la yëkkatil boppam. Kuy rëy rëylu ko saale ka nga xam ne mooy safaanam, tekkiwul ne da ngaa rëy wala da ngaa am daraja fenn, Yàlla moo lay suufilal boppam. Bari na koy naw fekk takk bur rek moo nekk ci moom. Dara nekku ci moom duru takk bur. Bari na koy suufel, lu tax nga suufel ko mooy torox toroxlu ci kàddoom, ci jëmmam, ci yéreem, ci xalaatam, ci léppam. Mu toroxlu nga def ne dafa torox, fekk toroxut de, moo la ëpp cër fa Yàlla. Te bu ko neexoon loo am ci aduna mu am ko, waaye nag aduna safut ko ak lu caajo. Kon jullil te sëlmal ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa, turam di Muhammad, mooy ndëgër laayu way toroxlul Yàlla ña. Way toroxlu Yàlla ñëpp buñ xalaatu yonent bi nam daan toroxloo rek seen borom tabaaraka wa taala, ñoom ñëpp danañu gën a am ndëgër laay. Ndax ndëgër laay du leen lu dul Ki ngay roy ci mbir te yonent bi bokkoon na ci melokaanam yi jukkoom ya mooy toroxlu. Su ko defee nag, képp ku ñëw ci gannaawam ci toroxlu, boo xalaatee ne Rasulullah nii la daan toroxloo, nii la wanoon gannaaw àdduna ak lépp lu caaju, da ngay gën a dëgërlu ci sa borom. Kooku mooy rukkunu, dégg nga. Masalan sëriñ bi tey ci misaal, boo xalaatee coono yi mu daj ci géej gi ak i caaju yëpp, da ngay gën a am pas-pas, da ngay gën a am jom, dégg nga. Mooy waral nag métti yi mu daj ba am lim am, te mu wóor na la yow lii mënoo ko, mënooy jaar fii attunoo natt ya, kooku rukkunul mutawaadiyan la ci yow. Kon jullil te sëlmal ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, kooku rukkunil mutawaadiyaana mooy ndëgër laayu way toroxul Yàlla ña. Dégg nga? Waalaali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp, na nga julli ci ñoom, wax bal Yàlla nga nangoo bi jaay ci darajaam daxawaati sama ñaan yi, amin. Mboolem li ma la ñaan ci xasida gi yëpp, na ma ko nangul yow sunu borom tabaaraka wa taala. Kon tabaarakallahu, buntu boobu jeex na. Muy buntu bu raa, xarfu raa. Mu dugg ci nag ci buntu bi nga xamee ne mooy buntu bu raasiin. Mu ne xarfu saa yi, lii mooy buntu xarfu saa. Mooy raa gi nga xamee ne dañ koo tomb. Raa gi nga xamee ne al muxjamatu la. Su ko defee dootul nekk te raa, waaye raasiin lañ koy wax. Allahuma, yow sunu borom, noo ngi lay ñaan. Salli, Yàlla nga sax dàkk di julli, wa sallim te sëlmal. Ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlaana, tey sunu kilifa. Muhammadin, turam mooy Muhammad. As-saahid mooy aji dëddu ja. Wa ala alihi, na nga julli ci waa këram ñëpp, wa sama bi ak saabaam yëpp. Waccal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darajam. Kal haaji, ma mel ni ki aji haj Makka ja, wal mujahid, aji jihaad ja ci yoonu Yàlla. Yàlla nga julli te sëlmal ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa. Turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bokk na ci turam ya. Daan nañ ko wax Muhammadin as-saahid. As-saahidu ba tey nett nañ ne kooku min asma'i fil kutubil qadima. Dégg nga? Boo demee ci Abi Sara nettali na ko. Buñ ne as-suhaadatu nag fii dunya laysa bi tahrimil xalaali. Buñ ne ki dëddu ci àdduna nekku ne day fekk lu dagan mu xaraamal ko ci boppam, déedéet. Kooku tekkiwu ne kii dafa dëddu àdduna. Wala idaaxatul maali, wala koo xam ne dafa am alal di ko sànq rek, déedéet, kooku dëddu àdduna de. Dëddu àdduna daal kon buñ ko waxee, nekk ku am ku fekk alal ji ñu ne dafa dagan mu ne dafa xaraam. Tekkiwut ba tey ne ku am alal la ba noppi di ko sànq, di ko pasar pasare. Buñ ne dëddu àdduna mooy ku àdduna dikkal mu jekku àdduna lool, waaye mu bokk nit ñi te ba noppi alal ji di dox digganteem Yàlla. Day dëgërlu Yàlla lu ko Yàlla jox, day xam ne ci loxo Yàlla la bay ko. Bu ko defee ci jaam ñi dana dajeeg yool, bu ko defut ci jaam yi itam dana dajeeg musiba. Su ko defee nag may waral muy xemam fu mu mën a toll rek, di xemam di jëm ci borom tabaaraka taala. Kon dëddu àdduna nekkul ci sol yire, sol yire yu mag rek di xëfër xëfëri, ku la gis ne diw ak dëddu àdduna yire rek lay sol. Bari na yuy sol xeeti yire yooyu te fekk li ñuy def ci njaaxum, wallaahi alasiim, buñ ko doon feeñal àdduna tukki, wala bu ko Yàlla feeñaloon àdduna tukki. Kon dëddu àdduna daal mooy ko àdduna dikkal ba noppi te alal ji mantu dox sa digganteeg sa borom. Am na ñoo xamee ne alal ji moo dox seen digganteeg seen borom ci jaamu ko, wala seeni doom, wala seeni soxna. Waaye àdduna moom bu la dikkalee dëgg-dëgg, alal ak doom ak soxna, innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun, kooku yëpp du dox sa digganteeg sa borom. Te alal ji da nga ko séddoog nit ñi, da nga ko bokk ak nit ñi, da nga xettali jaamu Yàlla yi. Kon kooku mooy dëddu àdduna, waaye nekkul ci sol lu rafet wala di yombal sangu. Loolu yëpp ñoo ko kareel suñu bopp rek naan dëddu àdduna la, waaye fekk nekku dëddu àdduna. Kon yow sunu borom, Yàlla na nga julli te sëlmal ci yonent bi di sunu sang bi, di sunu kilifa, turam di Muhammad Asahir, mooy aji dëddu ji àdduna. Mooy koo xamee ne bu ko neexoon àdduna dikkal ko, ndax doji màkk yi nee nañ ko na ko ba waxee ñu soppeeku wurus. Kon bu ko neexoon àdduna dikkal ko. Kon da nga ciy dégg ne yonent bi amoon na lépp, da ko bëggutoon rek. Lépp rek mbindee fi la ko yéene woon. Kon Asahir mooy aji dëddu ji àdduna. Àdduna dikkal na ko, mu wan ko gannaaw, jublu boromam. Xam na ne àdduna mëntu dox digganteem ak boromam. Wa ala Ali, Yàlla nga julli ci waa këram sama bi ak saabaam yëpp. Wajal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darajaam. Kal haaji, ma mel ni ki aji haji, wal mujahid, ak aji jihaad ji ci yoon Yàlla. Mu ne Yàlla ma defee ci daraja yonent bi, ma mel ni xajkat ba wala kuy jihaad ca xare ya. Ndax ñaar ñii dañoo niroo ku dëdd àdduna. Gis nga ne ku dem ba ca xare ba wala ngay jihaad di dóorante jaasi di boccante, loolu niroo naa ku dëdd àdduna de. Waaye itam naka noonu ku dem di aj, ñi tere la yiri yang daan sol, bu dee jiin nga daan sol ñi tere la ko, bu dee baylaat yépp di sol yiri yoo xam ne danga koy wékkoo rek, dëgg-dëgg loolu mooy dëdd àdduna.
Da na niroog naa loolu de. Kon kal xaaji wal mujahid moo tax aj ak yooyu yëpp misaalum Yàlla la ci yawmal xiyaam, ne bu nit ñi dekkee kenn ku nekk doo sol dara. Xaj moom loolu da cay firndeel. Taxawaayu Arafa ak yooyu yëpp dafa am lu muy firndeel boo lëg yawmal xiyaamee ci diggante jaam ñi ak seen borom. Allahuma yow sun borom, ñoo ngi lay ñaan, sëlli Yàlla nga sax dàkk di julli. Wasallim te sëlmal ala sayidina ci kaw sunu sang bi. Wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad. Saxeemil anbiya yi mooy kilifay anbiya yi. Ñoom ñëpp am kuy la ci seen biir, kilifa la ci seen biir. Saxeemil anbiya yi mooy kilifay anbiya yi yëpp, mooy seen njiit. Wa ala Ali na nga julli ci waa këram bi ak saabaam yëpp. Waqini Yàlla na ma fegale. Bi jaay ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara rama lor lor ya nga xamee ne fil ardi ñoo nekk ci biir suuf yëpp wa samaay ak asamaan. Yàlla nga julli faw te sëlmal ci yonent bii di sunu sang di sunu kilifa. Turam di Muhammad, bokk na ci sëriñ bi tur yi mu koy woowee. Boo demee ci Taysiroul Asir fekk ko fa. Ba mu ko tuddee ba noppi sax du ko firil boppam. Dane woon foofu, dane woon mooy saxeemul anbiya yi. Daan na ay la ma ci namu ra'isu mooy seen njiit jamiihahum waxun maan qurun ru'us. Donte ñoom ay sang lañ, ay kilifa lañ, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy seen kilifa. Kon buñ na saxeemul anbiya yi, kooku huwal kafilu al mutahammilu lil umuri awit daaminu li ummati bil fawsi yawma nusuri. Moo tax nag sama bi salika li kifalati lil anbiya bi sifatil usma. Gàddu gi nga xam ne moom la gàddul anbiya bu yawmal qiyaam ne moo leen di xettali, jële leen ci seen njàqare ya, mooy xettali seen nit, mooy xettali aw xeetam. Gàddu googu muy gàddu mbir yu diis yi, su ko defee nag teggil ko ña ko waroon a gàddu, kooku la ñuy tuddee sahibul anbiya yi. Bu yawmal qiyaamee saxem lay doon seen biit, mooy seen kilifa ñoom ñëpp, mooy seen njiit dal ci gàttal. Kon nag yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, Yàlla na nga julli ci yonent bii nga xamee ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa, turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp, sëlmal ci ñoom. Kan mooy yonent boobu? Mu ne saimil anbiya yi mooy njiital anbiya ya. Wa ala alihi na nga julli ci waa këram wa bi ak saxaabaam yëpp. Wax ni Yàlla na ma fegale bi jaay ci darajam dara rama lor yi nga xamee ne fil ardu ñoo nekk ci suuf yëpp wa samaay ak asamaan yi. Bépp lor bu nekk ci diggante asamaan suuf wala mu nekk ci biir asamaan yi wala suuf yi te kenn gisul ko wala mu feeñ ak nëbbu yëpp ci am, Yàlla musal ma ci daraja yonent ba mu yegg ci man. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, sali Yàlla nga sax dàkk di julli wa salim te sëlmal ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad. Asaki mooy aji sell ji, mooy ku lab ba set wicc. Wa ala Ali na nga julli ci waa këram wa sama bi ak sahabaam yëpp. Wàccaal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darajam furhata kulli alimin, may mbégteem bépp aji xam wa waliyin ak waliyu. Yàlla nga julli faw te sëlmal ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa, turam di Muhammad. Bokk na ci turuñ ko doon wooyee ba tey as-sakki, mooy ku sell. Bu ñu as-sakiyu mooy ay at-taaxiru al mubarakata, kooku mina sakaati numu yi mu ngi bàyyi ko ci sakaatu guy firi asaka. Xam nga asaka rek li tax Yàlla génnloo ñu ko, tabaarakallaahu, ko xus min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Dalay laabal waaye du yem ci laabal la, day taskiya sa jëmm, taskiya soro, taskiya sa xol, setal ko wicci. Su ko defee nag tabaarakallaahu sa lépp di dolleeku. Moo tax sunu borom waxoon yonent na ko yatloo alaykum ayatina wa yuzakikum. Kon foofu la baat bi bay ko. Moo tax Suyuti wax ne bi annal wasfa fii saka kooku musaka la saka nixmal ismu sayhun fi yaqi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne nabiyun sakiyun la. Ah, Suyuti nee na melo yi ñi melal ko ne mooy aji sell ji, kooku li muy tegtal mooy ku Yàlla sellal. Est-ce que waaye tur woowu lu wér la càq yonent bi ci ñi tuddee ko ne na mooy nabiyun sakiyun, ndax Yàllaa ko sellal, Yàllaa ko setal bam set wicc ci biir ak ci biti. Kon yow Yàlla, Yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa, turam di Muhammad, mooy aji sell ji, mooy ku laab ba set wicc. Yàlla nga julli ci waa këram ak saxaabaam yépp. Yàlla nag ma defee ci darja yonent bopp képp kuy borom xam-xam te jëfee xam-xam, képp kuy waliyu te méngoog Yàlla, doon xaritub Yàlla, doon ko am taqwa, kooku muy waliyu. Oma kaano awliyaawo inna awliyaaw ilal muttaquna. Yàlla daal defee ma ci darja yonent bi képp kuñ naan borom xam-xam la nga xamee ne daf may bégee, képp kuñ naan waliyu ba tey daf may bégee. Kon Sëñ Tuubaa, waliyu yeeg borom xam-xam yi jëfee seen xam-xam yëpp dañuy bégee Sëñ Tuubaa ci waxtu ne. Kon koo dégg du bégee Sëñ Tuubaa rek, nekkul waliyu, nekkul borom xam-xam, mën nga koo bàyyi, jarul weerante ak moom. Allahuma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, sali Yàlla nga sax dàkk di julli wa salim te sëlmal ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin, turam di Muhammad. Asam simi yi, asam sami yi mooy ko jóg sam-sam. Wa ala ali na nga julli ci waa këram ñëpp wa sama bi ak saabaam yëpp, salaatan julli wa tasliman ak sëlmal goo xamee ne tutahiru ni danga ma laabale bii maa ci saw bu julli googu ak sëlmal googu mina sirki ci lépp luy bokkaale al jëlli, moo xam bokkaale gu feeñ wal xafi wala bokkaale gu nëbbu. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli te sëlmal ci yonent bii di sunu sang di sunu kilifa, turam di Muhammad. Bokk na ci turam ya Daan nañ ko wax Muhammadin Samsami, ndax Sam-Sam gannaaw bi ko Yàlla bënnee, te itam ci mbagg Sidina Jibril ci la bënnee woon. Kooku lépp Yàlla da doon xalal yonent bi di ko teral bala moo judd ci Makka, terale ko teen bi nga xam ne mooy Sam-Sam. Sam-Sam nag mi ngi bënnee woon ci jamono Ismaila, di doom ci Ibrahima ak yaayam ju tedd ji de Haajara. Ndax boobu ku ne xam ne ne Makka dara nekku fa ba fi Ibrahima ñëwee. Ba yegg si Makka, gis ne Makka àll la boo xamee ne amul ndox, amul garab, benn mbindeef nekkul fi. Ibrahima dal di fi bàyyi soxnaam si di Hajara, fekk boobu mu ngi juróon benn doom ji ñuy wax Ismaila. Ndeke nag tabaarakallaahu, Hajara bàyyi gi nga xamee ne moom la ko fi Ibrahima bàyyi, Ibrahima dal di wan gannaaw bàyyi ko fa ci biir xur di Makka, ndax Makka aw xur la. Rabbana inni askantu min suriyati bi waadin xayri si sarhin hinda baytikal muharrami rabbana li yuqimu salata faj'al afidatan min naasi tahwi ilayhim warzuqhum mina samarati la'allahum yaskuruna. Ba Ibrahima jëlee Hajara nag di jigéen, te xam ngeen ne jigéen amul doole, muy jur doom ji di Ismaïla, ñoom ñaar rek nekk ca xur woowu. Booba dara nekkul fi, amul ku leen fay wéttal nag, gisuñ fa dara. Hajara Yàlla dogal nag doomam ji di Ismaïla, ku ne xam ne ne tout tànk la, mar na, te ku mar nag faaw boo naanut da nga faatu, rawatina nga am doom ju tuuti, te booba Ismaïla la. Mu commencé nag di xool ana fan lay jëlee ndox mu muy naan, di gestu rek, di jàllantu lu mel ni Safa ak Marwa. Moo waral sax dox gi ñuy dox di jàllantu Safa ak Marwa, foofu la bay ko. Bu gestoo ba sonn gisul dara, mu yéegaat ci Safa ba yàgg du gis dara, mu dem Marwa du gis dara, di baagante rek, di baagante, di baagante ba xam fan lay jëlee ndox. Xam ngeen ne ab liir bu mar nag faaw dana jooy. Su ko defee nag, wa bada Ismailu alayhi salaam yabki bukaan sadidan min siddatil ju'i wal atasi. Ismaila nag commencé di jooy jooy yu métti yu tar, ndax booba xiif na waaye mar na. Yaay ji nag amul benn pexe, wa hiya tasaadu ila jabal Safa. Yaay ji dal di yëg ci doj nga xam ne mooy doju Safa, tab asu han muqiisin suma taxudu ilay kulama sami'at sawtuhu. Yéeg ci doju Safa wi nag di gëstu ku koy xettali ci doomam ji, ndax xiif na, mar na, fan lay jëlee ñam ak ndox. Lu kaddu gum dégg rek, bu déggee picc de sab sax mu dawale ca ñoom. Di wëndeelu ci xaal yooyu ba nga xamee nag Haajara tabaarakallahu sonn na dëgg-dëgg sonn, ndax day def su déggee kaddu rek dawal ko. Wa jaahumul faraju min Allahi taala bi an arsala ilayhim Jibrilu alayhi salaam. Ba yàgg nag sunu borom, ku ne xam ne ne gis na loolu, te itam nag nar naa teral Ibrahima, nar naa teral Hajara, nar naa teral Ismaila. Mu dal di yónni nag Seydina Jibril, fa daraba bi rijlihil arda, na ko Ismaila de mar na mar gu tar, na nga xamee ne bis ni ki tey soo bàyyee ba mar wi faat ko, da nga génn ci diwaanu malayka yi. Jibril ak laafam ya, wax nañ ne rek dafa yegsi rek dal di jël laafam yi rek samp ko ci suuf, ndox mi commencé ball, ndox mi commencé ball. Fa dara bi rijlil arda fan fajarat minha aynu ma'in asimatun sumiyat Sam-Sam. Léegi nag moo tax ñu tuddee ko baatab Sam-Sam. Ndox mi di ball di ñëw, di ball di ñëw. Su ko defee nag, wa ja'alta Haajara, dégg nga, tax waduhoo taj alul ma amislal xawdi, mu mel ne nag lu ko def mbalka, jël suuf si wër la ci, ndax ball waaye ndox mi, ndox maa ngi ball di génn, mu def ko nag lu mel ni mbalka wër la ci dara. Su ko defee nag Ismaila dal di naan, ñoom ñëpp ñi naan, dégg nga, tabaarakallaahu, ba seen mar wépp di ndeku. Haajara mi yaay Ismaila naan na ba mandi, ñoom ñëpp regg nañ, waaye Ismaila mi doom ji itam moom it naan na ba mandi. Moo tax yonent bi daan wax ne yarhamullahu ummu Ismaila, yal na Yàlla yërëm, yal na Yàlla doole yërëm Haajara mi nga xamee ne mooy yaay Ismaila. Nee na su fekkoon ne Sam-Sam bi ko Jibril bënnee waxut ndox ma na ko waxal defal sam-sam, sam-sam mooy dalal ndox mi, dalal maanaam nekk benn barab. Nee na su fekkoon waxut baatab sam-sam, konoon lakaanat Sam-Sam xaynan mu xayyanan, dafay ball rek. Fu ne boo demee Sam-Sam, dañuy wax ne boo duggoon ci biir ndox mi man ngaa fii ci biir di fii di fii, waaye doo xam fu mu yem. Fu ne kenn xamut ci àdduna fu Sam-Sam yem. Am na ñu fa ñëw nattu nañ ko ay yoon, ñoo xam ne mën nañ ndox dugg ca ndox ma di fii ba génn Màkk te duñu xam fu ndox ma yem. Sam-sam boobu Haajara waxoon nag na ko dalal dalal, gannaaw ba mu naanee moo doom Ismaïla, na ko dalal dalal, moo waral nag mu dal, ñi tuddee ko Sam-Sam, mooy dalal dalal. Su fekkoon waxul ko ndox mi day bal rek, kon Makk yëpp ndox lay nekk, tabaarakallahu. Waaye gis nga itam Sam-Sam boobu dañ ko mujjoon sàkk ko, ndax booy xool Sam-Sam am na giir gu tudd Banu Xusaxata ak Jurhum.
Dañoo nekkoon ci Makka doon ñaari giir yu yoo xam ne fa dañuy xeex rek, di noonoo, di dëngoo. Léegi nag Banu Xusaata dal di not Banu Jurhum, ñi génn Makka tabaarakallaahu ngir jël sam-sam ak la aajo xeeti wurus yeeg yu gànjur yi nekk Makka yi, ñu jël ko féete ko. Banu Jurhum fekk ñoo yoroon Makka nag, bala ñuy génn nag ci lañ sul nag teenu sam-sam. Kenn xamut fu mu nekk, ñi far jeexee nga xam ne ku ñëw doo xam ne sax fii teen fi nekkoon. Suul ko, suul ko, suul ko ba nga xamee ne Banu Xusaata duñ xam ne fii sam-sam ci boppam mi ngi foon. Kon gis nga ne mbon googu tabaarakallaahu ñoo ko defoon. Waaye nag ci jamono maam yonent bi di Abdu Mutalib, ci la tëdd di nelaw ca Kaaba ga. Ci lenn ci ay bis mu gént ci ay nelaw am lu koy dikkal, di ko digal naan ko gasal teenu sam-sam. Ci biit nelaw gi nag bam yeewal la ko xamal waa Qurayshin, dégg nga, ah, ñu ne ko: "Yow kanaa da ngay bëgg a dof, ndax da ngay bëgg a dof, teen boobu nga xam ne sakk nañ ko bu yàgg, kenn xamutul fu mu nekk." Ci gàttal waa Màkka na ko: "Ah, léegi kon dellu rek ba xam boo nelawaatee dana la ko waxaatam." Abdu Mutalib nee na bi mu delloo bay nelaw, dégg nga, commencé nelaw rek am kaddu gu xiir gu koy wax ci biir ay nelawam naan ko: "Ixfar sam-sam, ndax innaka in xafartuha lan tandamu." Gasal teenub sam-sam, fekk boobu mi ngi ci biir nelaw yi. Na ko: "Wallahi boo ko gasee doo rëccu de, ndax wa hiya turaasu min abikal ansam, ak ndonu la bu bàyyi ko ci sa baay gu màgg ba. Kon nag na nga xamee ne boo ko gasee bam génn ba ñëpp xam ne lii mooy teenu sam-sam, wallahi doo ko rëccu de, ndax bu da nga nandal way xaj ñi, da nga leen nandal, naka noonu ñii mar te amuñ fu mu naanee da nga leen nandal, te loolu yëpp ak payoor la ko xam ne dafay delluwaat ci yow." Waaye loolu nag junj rek laa ci bëgg ñi xam lan mooy sam-sam. Sam-sam daal boo ko déggee mooy Haajara ba ndox mi de ball mu naan sam-sam, mooy tekki dalal ci seenu làkk, mooy dalal yow ndox mi, moo tax ndox mi dal. Yonentu nee na su fekkoon ne Haajara waxut sam-sam, konoon ndox mi du dañ mukk di ball, di ball, di ball ba foofu yëpp fees dell ak ndox, nekk géej. Waaye sam-sam gi mu tudd moo tax. Kon nag sam-sam a ngi woog. Waaye nag dañ koo sakkaatoon ni ma la ko waxee. Ba ni Jurhum dañ koo sakkoon ngir kañaane Banu Xusaata ñi bañ koo xam. Su ko defee ñi bañ leen génnee Màkk nag, ñi dal di koy sakk sakk mboolem jeex yi. Jamono Abdu Mutalib nag ba mu tëddee di nelaw, ci la gént lu koy wax naan ko gasal teenub sam-sam, mu dal di yeew ci nelaw. Ay yoon def na ko, waaye xisa bu gudd gudd la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci sam-sam lu bari. Sam-sam képp koo xam ne yaa ngi ci naan dana génn ci yow feebar yoo xam ne feebar yu bari la yoo xam ne waroon na loo dal. Yonent bi wax na ne xayru ma'in ala wajhil ardi ma'u sam-sam taxmun mina taxmi waaye wa sifaa'un mina saqami. Ngën ci ndox yi nekk ci kaw suuf mooy ndoxum sam-sam. Dégg nga, ndax ñam la, cafka la gu bàyyi ko ci cafka, ñam la gu bàyyi ko ci ñam. Waaye itam sifaa'un la mina saqam, ku ko naan itam ci yéeni ci suñu borom faj ca mboolem ragg-ragg say feebar, jàngoro boo mën a am, boo yéenee mu faju rek, suñu borom tabaaraka wa taala dana ko faj. Ngir lan? Maa u sam-sam maa u nasimun nappoon lima dara ba Jibrilu alayhi salaam bi janaahihi. Ngir ndoxum sam-sam ndox la moo xamee ne li ko tax a ball, Jibril la Yàlla digaloon na ko dóoral sa ñaari laaf yi, mu dóor ko, ndoxum sam-sam ball. Booba Ismaayila mii doomi Haajara mi ngi mar bay bëgg a dee, te booba Ibrahima bàyyi na leen fa, ñoom ñi ngi fa ak wiitaay, te booba dëkk ba dara nekkul fa, ndax booba sanc guñ ko. Kon nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax na ne daan na ci naan, daan na ci jàpp, daan na jël itam ci ndox ma daan sotti ci kaw boppam. Loolu yëpp daan na ko def ci sam-sam, di ci yéene nag sunu borom dàqal ko lépp loo xam ne xeeti tawat la. Na ko noonu saxaaba yi daan nañ ci naan lu mel ni buñ bëggaan lu mel ni xam-xamu hikma wala xam-xam yu mel noonu, te loolu xolamaa yi ak saalihoon yi ñu bari jarbu nañ ko, mooy am ay xaajo bëgg mu faju, wala am mbir moo xam ne tawat la ngir bëgg suñu borom saafara ka, wala ñàkk suñu borom wuññil leen ko, yombalal leen mbir yi. Daan nañ ko natt di ko jarbu ci wàllu teen bi di sam-sam ngir la ci yonent bi wax sallallahu alayhi wasallam. Kon yonent bi nee na maa u sam-sam lima suribaloo, boo koy naan lépp loo ci yéene rek mën na koo faj. La waxoon ne Yaasin boo koy jàng ndax mooy xalbul alquran, loo ci yéene mën na la koo defal. Ndoxum sam-sam nee na boo koy naan lu mu mënut amut. Mën na laa dàqal ñàkk, mën na laa dàqal njàqare, mën na laa dàqal feebar, mën na laa dàqal xeet xeet yooyu extra extra ba mu jeex tàkk. Naka noonu mën na laa dàqal sa maram yomal xiyam. Képp ku koy naan jublu ci sun borom saafara la ci àdduna ak alaxira, bu yomal xiyaamee bu ñëpp dekkee nit ñi lu ñuy mar-mar yow doo bokk ci ñu mar. Moo tax imaamu Sawkaani yu ne dalil la ci ne teenu sam-sam daal ne yan faxo assaaribu li ayu amrin surbahu li ajlihi sawaun kaana min umuri dunya aw il axirati, ndax li annama fi qawli sallallahu alayhi wasallam lima suriba lahu.
Ndax min siixal xo moom, siixal xo moom mooy loo xam ne dafa matale. Imaamu Sawkaani yi nee na liy tegtale ndoxum sam-sam ki koy naan dana ko jëriñ. Na aaju rek, mu ngi aaju rek ci naan gi, na jublu, na ci jublu maanaam mbiri addunaam faju ak yu alaxira, ndax yonent bi da koo tëgg ci siixal xuma moom lu matale. Lu ko waaye bu ko waaye naanee jublu ci ak lu mën a doon rek, loo ci mën a yéene rek, Yàlla defal la ko. Moo tax jëlee nañ ci Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhuma mu wax ne wax nañ ne dafa gisoon benn waay muy naan ci sam-sam, mu ne ko: "Ndax xam nga ni ñuy naanee ndoxum sam-sam?" Waa ji ne ko: "Nan laay naanee ndoxum sam-sam, yow Aba Abbas?" Mu ne ko: "Soo bëggee naan ndoxum sam-sam, da ngay jël lu mel ni kopp wala sa baag. Su ko defee nag, boo ci tànqee ba noppi, nga jublu xibla, wax bismillahi wa tanafusu salaasan hatta tadalon. Da ngay wax bismillah, su ko defee ngay nooyal. Booy naan nga nooy ñetti nooy, di naan nag ba kerek ngay mandi, nga wax allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa sifaan min kulli da'in. Kooku da nga am xam-xam, naka noonu Yàlla dana la saafara ci bépp jàngoro, naka noonu da nga am wërsëg, waaye da nga am xam-xam. Ñett yëpp nee na boo waxee lii, boo demee bay naan ndoxum sam-sam, na nga jublu xibla, moo xam sa kopp nga yor, moo xam lu mel ni baag nga yor, na nga nooy ñetti ñetti nooy, dégg nga, booy naan ba kere ngay mandi, wax nag allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa sifaan min kulli da'in. Ba tey bokk na ci jëfi Abdullah Ibn Abbas, nee ne daan na ko naanee ndoxum sam-sam, mooy allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa sifaan min kulli da'in. Moo tax suñu borom dafa leen xam-xam ikam. Boo demee ku mel ni Ibnul Qusaymata, dégg nga, naka noonu wax na ne ndoxum sam-sam li yonent bi wax ne lima suriba lahu. Moo tax man kat man Ibnul Qusayma, ba ma naanee ndoxum sam-sam, damaa ñaan Yàlla na ko may ma xel man naafi'an, suñu borom may ma ko. Te loolu maa ngi ko jëlee ci ndoxum sam-sam. Moom Ibnul Qusayma ba tey nettali na mu doon loo xam ne lu wér. Moo tax gis nga yenn ci saafara yi, buñ la koy digal, dañ naan la nanga ko boolee ndoxum sam-sam. Bu dee kii sax, da ngay dégg ñaan la ndoxum sam-sam moo ci gën. Ba ci yeneen garab yi, da ngay dégg ñaan la ndoxum sam-sam moo ci gën. Ndoxum sam-sam des na ci jàpp, waaye nag sib nañ ku ci ragg sobe. Maanaam masalan sa yiri sobe tëq ci wala sa yaram, nga dem di ko raggee ndoxum sam-sam. Nag nit ki mën naa toj leen jàpp, jàppoo ca, mën na caa naan, mën na cee def lépp, ba mu des daal liñ sib mooy nga koy raggee sobe. Loolu moom sib nañ ko. Moo tax Ibnul Qusayma bañ ko laajee na ko: "Sa xam-xam bi foo ko jëree?" Mu ne lu yonent bi wax ne maa u sam-sam li maa suriba lahu. Mu ne dama tiim ndoxum sam-sam di naan, dal di ñaan Yàlla xam-xam buy jëriñe. Ba ma ko naanee, suñu borom may ma xam-xam boo xam ne day jëriñe. Kon kooku Ibnul Qusayma wax na ko, te borom xam-xam la boo xamee ne borom xam-xam bu mag la. Loolu yëpp dañ ko doon isaar rek, junj ko pour ñu xam lan mooy sam-sam, ndax da ci am solo lool. Allahuma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan. Salli, Yàlla na nga sax dàkk di julli, wa salim te sëlmal ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam di Muhammad. Asam simi mooy kojug sam-sam. Haajara moo waxoon sam-sam ndox ma doon ball, mu ne sam-sam mooy tekki dalal. Moo waral ñu tuddee ko sam-sam, ci tur yonent bi la bokk. Loolu yëpp day wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax Yàlla bënn sam-sam ba, waaye nekkutoon Ismaïla, nekkutoon Haajara. Wa ala ali, na nga julli ci waa këram ñëpp, sama bi ak saabaam yëpp. Salaatan julli wa tasliman ak sëlmal goo xamee ne tutahiru ñu danga ma laabale bii maa ci saw bu julli googu ak sëlmal googu. Mina sirki, ci lépp luy bokkaale. Aljëli, moo xam bokkaale bu feeñ, wal xafi ak bu nëbbu. Yàlla, gannaaw boo jullee ci yonent boobu di sunu kilifa, turam di Muhammad, mooy kojug sam-sam. Na nga julli ci waa këram, saabaam yëpp. Julli ak sëlmal goo xamee ne ci sababu julli googu ci nga may laabale ci lépp loo xam ne bokkaale bu feeñ ak bu nëbbu. Waxoon naa leen bokkaale bu feeñ ak bu nëbbu. Bokkaale bi nga xamee ne nag mooy bu feeñ moom, ñëpp xam nañ ko, mooy bokkaale Yàlla rek. Jël mbubu Yàlla di ko solal ab sëriñ, wala nga di ko solal ab yonentu, wala kooko mën a solal rek. Kooku moom, képp ku ko def te tuuboo ko, boo faatoo safara nga jëm. Bokkaale bu nëbbu nag mooy lépp looy def rek da ngay bëgg nit ñi gis la, maanaam payoru nit ñi daal nga ciy séntu, lu mel ni ndistal. Masala ngay joxe ñam, dal di woo site internet yëpp na leen ñëw leen jël ma. Kon xam nga ne tey yow bokkaale nga Yàlla. Yàlla ne bu yowmal xiyaamee boo ñëwee ci man ne da ngay fayeku jëf ju baax jooju nga doon def di saraxe, ma ne la ana site internet ya, nga ne ma ñi nga nële. Man Yàlla man la demal ñi fay la, parce que ci àdduna da ngaa bëggoon nit ñi gis la. Kon yow ci àdduna nga amee payoru nit ñi. Loolu mooy bokkaale goo xam ne dafa nëbbu. Boobu mooy li gën a yées. Moo tax yonent ne bokkaale bi gën a ndaw mooy ndistal. Kon kuy ndistal rek yaa ngi bokkaale Yàlla. Te kuy ndistal nag, kuy def loo xamee ne Yàlla taxut, donte sax ba ngay saraxe da ngaa defee ne Yàlla tax, waaye wan gi ngay wan nit ñi na leen damaa bëgg ngeen gis ma rek, kooku bokkaale bu ndaw la. Bu dee sirki nag jëli moom xam nañ ko, waaye xëfi yi moom dafa bon lool. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sirkil jëli mooy bokkaale boo xam ne da nga ko wax sa làmmiñ, wéyee ko ci sa pas-pas, gëm ne diw mooy Yàlla, diw mooy sa nangam, Yooyu yëpp xeeti bokkaale, Yàlla ñu ci Yàlla musal, bokkaale bu bon la. Waaye bu nëb bi nag mooy defe nga ne sa lépp baax na, li nga def baax na. Fekk da nga ko doon def ngir àdduna ak nit ñi gis la. Bu yomal xiyaamee nag, bokkaale ba xam nga dafa nëbb, ndax yow bi ngay def da ngaa def ne li ngay def baax na, Yàlla nangu na ko. Fekk Yàlla nangul ko, day bàyyi ba yomal xiyaam boo ñëwee, tabaaraka, loolu la ñuy wax ak woru. Dégg nga? Kon nag tutahhiruni bihimaa mina sirkil jali wal xafi. Yàlla Yàlla musal ñu ci bokkaale bi ñëpp xam te Yàlla du ko jégale. Yàlla Yàlla musal ñu ci bokkaale bi nga xam ne moom doomu aadama yu bari dañ koo réeree te mu doon lu yaatu lool boo ko doon faram fàcce, ndax man mën naa nit ki mën naa def ne léppam jag na, bokkaale wut, fekk mi ngi am sirkul xafi. Allahuma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, salli Yàlla na nga sax dàkk di julli wa salim te sëlmal ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad. Kooku say ni man mooy taarum ña nga xamee ne waa faa danañu dikk alqiyaama ca taxawaay bis penc ba. Wa ala alihi, Yàlla na nga julli ci waa këram ñëpp, wa sama bi ak saabaam yëpp. Salaatan julli wa tasliman ak sëlmal goo xamee ne aslamu da nga muccalee faw bi maa ci saw bu julli googu ak sëlmal googee minal malaama ci lépp luy xeeti ya dange. Yàlla nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla nga julli te sëlmal ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Bokk na ci tur yi ñu koy woowee mooy sëy ni man wafal qiyaamati. Xadis boobu boo demee ci xadisu dabbu, mooy xadisu mbëtt ma. Nee nañu mbëtt bi ci boppam moo ko waxoon yonent bi na ko: asalaamu alayka yaa saynu man waafal qiyaama. Képp kuy ñëw yomal qiyaam, mbooloo yi lu ñuy bari bari, délégation yi, seen taar ki leen di génne ci njàqar yi, ki nga xam ne mooy seen wëloor, ki nga xam ne mooy seen star ba, ki nga xam ne mooy seen taar bu rafet ba, tabaarakallahu, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ki nga xam ne mooy seen seetu bi ñuy ñiitoo yomal qiyaam, kooko yonent bi. Moo tax mbëtt mi waxoon yonent bi ne ko: asalaamu alayka yaa saynu man waafal qiyaama. Kenn du yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ko nit ñi weddee, mbëtt yi ñu ngi koy seedal ak nubuwaam. Waaye itam bu ko nit ñi génnee seen dëkk yi, doj yi ñu ngi koy fat na ko kaay dëkk ci ñun. Kon Yàlla nga julli faw ak sëlmal ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa, turam di Muhammad. Sëy ni man mooy taarum ña nga xamee ne waa faa dikk nañu alqiyaama ca taxawaay bis penc ba, ñëpp mooy seen seetu bi ñuy ñiitoo pour xam ñoom ñu baax lañ wala ñu bon. Waalaali Yàlla na ko julli ci waa këram sama bi ak saabam yëpp. Salaatan julli wa taslim ak sëlmal goo xam ne aslamu danga musalee faw bii maa ci soo bu julli goog ak sëlmal goog minal malaama ci lépp lu yedaange. Jullil ci Muhammad moomee nga xam ne mooy taarub mboolem ku dikk yawmal xiyaam. Yàlla na ko julli ci waa këram ak saabaam yëpp. Julli ak sëlmal goo xamee ne da nga ma musalee ci soo bu julli goog ak sëlmal goog ci lépp luy xeeti yedaange. Xam nga sëy ni man wa fal qiyaama boo ko misaaloon rek, léeg-léeg nga gis télé boo xam ne ñëpp dañuy toog di seetaan, wala lamb xew ñuy seetaan, wala football bi xew ñuy seetaan. Yawmal qiyaam nag benn télévision rek am. Tabaarakallahu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy sëy ni man waa fal qiyaama. Jotaay boobee moo noonu la fay tudd. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turam Muhammad mooy Muhammad. Muhammadin turam mooy Muhammad. Asaajir mooy aji jàjji nit ñi, ñi tukkee ci mooy, ñi bàyyi ko ci mooy bàyyi ko. Wasal bi Yàlla nga sëlmal lii ci moom waala Ali ak ñu ñëw som bi ak saabaam yëpp. Wajal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darajam xurwatan mooy roy teefam fil baatini ci lu nëbbu wa saayir ak lu feeñ. Yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa, turam di Muhammad. Bokk na ci turam ya mooy Muhammadin asaajir. Buñ ne asaajir nag mooy koo xamee ne asaajiru mu ngi bay ko ci sajru, mooy al manhu wal kafu, ndax li annahu yasjuru anil maasi, mooy ki leen di fegal lépp luy mooy Yàlla, moo leen di jàjji ñi wan gannaaw mooy Yàlla jëm ci topp digleeg suñu borom yi tabaaraka wa taala. Kooku bokk na li ko fi indi mooy loolu. Ñi muy jàjj nag mooy yéeféer ñi, amaa ñi ko topp moom kooku tuddut ñoom sajjuru di leen jàjji, waaye yéeféer ñi ñoom lay jàjji. Kon nag dafa mel ni ku yore aw yetam rek di jàjji xoli ñu réer ñi, xoli ñu wow ñi, xoli ñu ñuut ñi. Su ko defee mu di leen jàjji ci biir ak ci biti, ñi wan gannaaw lépp luy toggale mooy Yàlla jëm ci topp digleeg Yàlla yi. Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa, turam di Muhammad, mooy aji jàjj ñi nga xam ne dañuy mooy Yàlla pour ñu bàyyi ko ci seen mooy ya. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yëpp. Yàlla nag ma defee ci dara jàmm fu ma toll ci saayir ak baatin yëpp may roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ bi roy na yonent bi ci baatin, sëriñ bi roy na yonent bi ci saayir, lépp dafa nekk sëriñ bi. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, sëli Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad, asahir mooy aji leer ji, mooy ku rafet lool. Wasalim Yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp. Wajal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci daraja yonent bi max doo dan ma doon ku ñu limaale minal akaabir, ma bokk ci woy màgg ña ta mooy gaa Yàlla ya. Yow sunu borom, Yàlla nga julli faw ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa, turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci turiñ ko mooy as-saahir, buñ ko waxee mooy al musriqul lawnu al mustanirul wàccu, Mooy koo xamee ne foo ko fekk rek xar-xaram gi dafa leer naññ. Képp ku ko tiim nag dafa mel ni seetu nga tiim. Kooku mir aatu la. Aw seetu la boo xam ne ku ko tiim day mel ni seetu nga tiim, da ngay gis sa bopp. Kon kooku mooy koo xam ne ak melokaanam dafay jolleeku ci waxtu ne xar-xaram gi leer naññ ba mel ni seetu, te moo gën a leer sax seetu. Nga xam ne ku ko tiim mën nga ci ñiitoo ngir rafetaay moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon jullil yow sunu borom ci yonent bii di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Asaahir mooy ku leer xar-xaram. Asaahir mooy ki nga xam ne dafa leer naññ xar-xaram beeg jëmm jëpp. Yàlla na nga sëlmal wasallim, yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña sama bi ak saabaam yëpp. Wajal ni yàlla na ma defee bi jaay ci dara jàmm max doo dan ma doon ku ñu limaale minal akaabiri, ma bokk ci way màgg ña. Sëlmalal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yëpp, moom yonent boobu nga xam ne mooy asaahir, mooy ku rafet xar-xaram lool, dégg nga, mooy ku leer la xar-xaram lool. Yàlla nag ma defee ci dara jàmm nag nga limaale ma, ma bokk ci ñu màgg ña, te dem na boo xam ne suñu borom yëkkat na ko seen kaw. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang ji, ala sayyidina ci kaw sunu sang bi, mawlana tey sunu kilifa, Muhammadin turam di Muhammad, asaahi mooy aji rafet ji. Wasalim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoño wa sama bi ak saabaam yëpp. Wajal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci dara jàmm mum tasilan may aji topp lil awamiri ñeel digle yi, mujtaniban di aji wëttandiku xani nawaahi walis lépp loo xam ne mooy tere yi. Yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Bokk na turam ya moo di asaahi. Asaahi ak asaahiri bokkuñ. Waxoon naa leen asaahiru mooy almusriqu lawnu almustanirul wàccu, mooy koo xam ne xar xanam gi ci bopp moo leer. Buñ ne alsaahi nag mooy alxasanu almusriqu awi saahiru, dégg nga, mooy koo xam ne amruhul waadiyo, mbiram yëpp dafa rafet, ku taaru la, lépp ma rafet, léppam kawteef la, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy asaahi, mooy koo xam ne alxasanu lañ koy wax. Rafetam gi day jolli, day gën di leer waxtu woo ko jegee ak nga sëri ko moo ci yam. Mbiram yëpp dafa leer naññi. Kooku moo di asaahiru. Bokk na ci tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku moo di asaahi. Yow sunu borom, yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Kooku asaahi mooy aji rafet ji, mooy koo xam ne rafetaayam day gën di yokku, bokkut ak sama maas gi nga xam ne bu ñu rafetee tey, suba dootuñu rafetati. Wala ñi nga xam ne balaa ñuy rafet rek faaw dañuy diwu wala ñuy xeesal. Déedéet, yonent ba ko doo. Kooku asaahi, kooku mooy koo xamee ne alxasanu almusriqu, taar bi ci boppam day jolli te nekkul ne diwu la ak ya caajo. Kon kooku asaahi mooy aji rafet ji, na nga julli ci moom. Waaye yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yi, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma defee ci dara jaam fu ma toll man borom Tuubaa, say digle rek ma di topp yëpp, la nga tere yëpp ma wan ko gannaaw, wëttadiku ko. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, sali yàlla na nga julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi, mawlana tey sunu kilifa, Muhammadin turam mooy Muhammad, asayni kookoy jëmmi taar nag. Wa sallim yàlla na nga sëlmal ali ci moom ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp. Wa naqini yàlla na ma setale bi jaay ci darajaam min kulli sayni, ma mucc ci bépp ñaaw-ñaaw. Yàlla nga julli faw ci yonent bii di sunu sang bi, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Bokk na ca tur yañ koy woowee moo di Muhammadi az-Zayni. Az-Zayni buñ ko waxee mooy alxasanul kaamilu xalqan wa xuluqan. Kooku safaanam mooy sayni, mooy tur wi ñaan rek sunu borom musal ko ci. Moo tax dafa ñaan, dégg nga, li mën a nekk ci jàmm bi te sunu borom bëgg ko, safaan bi mu ñaan yàlla mu dàqal ko ko. Ndax buñ ne asaynu mooy alxasanu alkaamilu xalqan wa xuluqan, mooy koo xamee ne dafa rafet, bind bi dafa rafet mat sëkk, jukku ji dafa rafet mat sëkk. Kon safaanam mooy ñaaw ñaaw. Ndax ñaaw ñaaw bu nekkee ci sa jëmm rek, bu nekkee sa xol, bu nekkee ci yow rek, mooy yow sa bind bi mën naa, bu fekkee ci bind la, mooy bind bi matut, bu dee ci jukku ji mooy jukku ji matut. Buñ ne asayni nag mooy ku rafet, koo xam ne melokaanu bind beeg jukku ji yëpp dëgg-dëgg taar daal mu ngi dajee ci moom. Boobu akmalul wara xalqan wa xulqan saara. Mu ne yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sange, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Asayni mooy ki nga xam ne jëmmi taar la, mooy melokaanu bind bi ak jukku ji yëpp dafa mat sëkk. Wasalam yàlla nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña sama bi ak saabaam yëpp. Wa naqini yàlla ma setale bi jaay darajaam min kulli sayni, ma mucc ci bépp ñaaw ñaaw. Seetalee ma ma set wicc ci daraja yonent bi, mu mucc ci bépp ñaaw ñaaw, ndax yonent boobu moo di asayni. Kon asayni lay safaanam mooy zayni bi nga xam ne siin su tooy la. Racine bi nag mooy tabaarakallahu, mooy biñ bëgg ci jullit bi, mooy mu fexe même bu bindam matut itam na fexe jukko ji ci boppam mën naa mottali bind ga. Kon buntu bi indi na ci juróom-ñeent tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Buntu bee ñi génnoon nga xam ne buntu raa la, indi na fi 20 tur yonent bi ak juróom-ñeent. Buntu bii di racine bi indi na ci juróom-ñeent tur ci tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tur yëpp wax naa leen tagg la, amul wenn woo xamee ne tabaarakallahu nekkul aw tagg. Pourtant bëri na tur yonent bi yoo xamee ne jëmut ci wàllu tagg, waaye day jëm ci wàllu noon yi. Waaye gis nga yii moom yëpp day tegtale ne yonent bi rek a nekk lii, mooy koo xam ne moo ci raw ñëpp ëdduna ko alaxira. Xarfu siin, lii mooy xarfu siin muy buntu bi. Al muhmalati, siin gi nga xam ne dañ koo neela mooy kenn tombut siin gi, Te siin gi ci boppam dañ koo kasra, amul tomb ci kaw. Lii mooy xarfu siin gi nga xam ne dañ koo neenal. Kon mu indi nag tur yonent bi nga xam ne dañoo tàmbale ci siin. Allahumma, yow sunu borom, noo ngi lay ñaan. Sali, Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi. Wa mawlaana, tey sunu kilifa. Muhammadin, turam mooy Muhammad. Asaabiqi mooy aji jiitu ca buntu aljana. Mooy kii njëkk dugg aljana. Wasallam, Yàlla nga sëlmal Ali ci moom. Wa ala Ali ak ñoña. Wa sama bi ak saabaam yëpp. Waqini, Yàlla na ma fegale bi jaay ci dara jàmm. Sara kulli saabiqin, xayu képp koo xamee ne aji jiitu la. Wallahi ak koo xamee ne aji topp la. Yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, bokk na ci tur ya moo di Muhammadin saabix. Maa max naa asaabix, buñ ko waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy ki nga xamee ne bu yawmal qiyaamee mooy kii njëkk a dugg aljana. Asaabix kooku mi ngi bay ko ci baatab sabqu, kooku mooy wa huwa taqadumu, dégg nga? Su ko defee nag, waqad yustaxaaru, istiaara la, dañ koy abbu baatab asabqu li ixraasil fadilati wa minhu wa saabiquuna saabiquuna wa maxnaahu al muxlisu allati saari'a ila taati mawlaahu. Dañ koy firee mooy koo xam ne dafay njëkkantoo di topp boromam tabaaraka wa taala, dégg nga? Wala danañ ko firee ba tey mooy koo xam ne fu mu toll rek day sàkku ngërëmal boromam. Wala danañ ko firee ba tey mooy awi saabiqu li fatti baabil janna qablal xalqi, mooy ki nga xam ne mooy kii jiitu, mooy kii njëkk tijji buntu aljana balaa kenn di dugg ci biir aljana, moo fay njëkk. Naka noonu malaaka ma fa Yàlla tëral itam bëkk néeg aljana ba, dégg nga? Dañ ko wax na ko bu fi kenn dugg, bul jox kenn caabi ji lu ki ngeen ci mbindeef ki tax ma sàkk aljana, sàkk lépp lu ma sàkk, dafa ñëw laaj la caabi ji. Boom bu ñëwee, boo ko bu laajee caabi ji, nanga ko ko jox. Waaye ku dul moom du dugg aljana, mooy kii njëkk dugg aljana. Kooku mooy assaabix, mooy ki nga xamee ne foo ko fekk dafay njëkkantu di sàkku ngërëmal boromam, mooy ki nga xam ne foo ko fekk day njëkkantu di topp boromam, mooy aji jiitu ba tey ci mboolem ñi nga xam ne dañuy dugg aljana, mooy njëkk a dugg balaa kenn du dugg, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yow sunu borom, Yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Kooku assaabix mooy aji jiitu aljana balaa kenn du dugg. Waaye mooy ki nga xam ne ba tey day def saabix ci mboolem jaamu Yàlla yi pour am ngërëmal boromam, da cee njëkkantoo. Mooy ki ci jiitu lépp daal, mooy asaabix, mooy ku raw ci lépp. Asaabix mooy aji raw, mooy ko xam ne ñii dem aljana ñëpp moo ci raw, moo ci njëkk a dugg aljana. Wasalim, Yàlla nga salmal alayhi ci moom, wa ala Ali ak ñoña. Wasama bi ak saabaam yëpp. Xini, Yàlla ma fegale bi jaay ci dara jaam sara kulli saabiqin, xayu képp koo xamee ne aji jiitu la, wallahi ak koo xamee ne aji topp la. Yàlla, boo julee ci yonent boobu nga xam ne mooy Muhammad, mooy aji raw, mooy njëkk a dugg aljana balaa kenn di dugg. Yàlla nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp, sëlmal ci ñoom. Yàlla na ma fegale ci daraja yonent bi képp koo xam ne dañ naan ku jiitu la topp yonent bi ak ña leen topp ñëpp. Kenn ku nekk dafa am xay. Ki jiitu di njëkkantoo ci lu baax, di topp yonent bi, di ko roy, di topp Yàlla, di xeeñ ci yonent bi, di ko roy, ak ña ko topp mu am ci ay dong yëpp, kenn ku nekk ci ñoom dafa am aw xay. Saabix mooy ñi nga xam ne dañoo jiitu topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Laaxiq mooy ña leen topp. Kenn ku ci nekk du ñàkk mu am aw xay. Mu ne Yàlla nag ma fegal ci daraja yonent bi sarakuli saabiqin, xayu képp koo xam ne aji jiitu la, wala ak koo xam ne aji topp la, mooy ñii dikk seen gannaaw. Xay ñu jiit ak ñii dikk seen gannaaw ñëpp daal, fegal ma seenu xay. Ndax ñu njëkk ña du ñàkk am nañ aw xay, ñii ñëw seen gannaaw ba tey du ñàkk am nañ aw xay. Mu bool na Yàlla nag ma fegal ci daraja yonent bi xayu képp koo xam ne aji jiitu la ak ki nga xam ne mooy ki leen ñi leen topp.